Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy faral di seetaan fii di ñu déglu saa su nekk Eco TV International. Yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen doomu ndey Fatoumatta Jallow. Yéen a ngi seetaan Gist Hour bi. Tey nag ñu ngi leen ñëwal fii si Waterfront. Kan la ñëw seet si? Mooy Saihou Yaffa. Ñu ñëw xool naka la dee doxalee si weeri kooram, lu mu dee lekka, si yum dee yëngu, activities yi nga xam te ne yooyu la dee def si weeri koor bi rek, ñu andi leen ko si seen screen bi. Toppaleen ñu fu mu nekk nii, ñu ngi si buntaam, dañooy nopp mu ñëw, ñu seet nu mu fa demee. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaffa, naka am?
Maa ngi fine.
Mbokk yi, comme nuñ leen ko waxee rek, Ramadan show bi, Gist Hour bi, nii lañ fëlee. Dañoo ñëw fekki suñ guest yi ba seen kër yi, andil leen lépp li ngeen bëgg a gis, andil leen lépp li ngeen bëgg a dégg tamit about seen activities yi si yi nga xamante ne yooyu ngeen loolu lañ dee dox si weeri koor bi, luñ dee def, luñ dee lekka, fuñ dee dugga ak fu ñooy génn yëpp, nañ leen ko andil fii. Comme ni ma leen ko waxee rek, tey maa ngi ñëw fii nii si Saihou Yaffa, moom laa ñëw seet si tey. Ñu laa dalal si show bi. Welcome to the show. Wala ñun nga war a wax welcome.
Waaw, yeah, da ngeen ma welcome seen show bi, ma welcome leen sama gaale. Yeah, well, thank you so much for having me. You're highly welcome and Di rafetal show bi, di wax ñëpp Ramadan Mubarak, di la nuyu everybody, yeah.
Thank you. Ahankeñ, ku dégga Saihou Yaffa, ku ko déggut gis nga ko, ku ko gisul tamit, dégg nga ko, wala gis nga ko si show yi, wala xam nga.
Lover Boy.
Yaa ma gën a xam Mr Lover Boy, koo xamante ne mooy borom love songs yi. Waaye tey duñ wax, duñ joxe love songs yi ndik weeri koor bi la, xam nga. Baa ñu sellal ko rek. Yaa ma gën a xam. Waaye dafa nekk ki nga xamante ne daal household name la, foo dem Gambia di nga ko dégga. Moo taxit nag tey ñu ñëw daagu ba fii nag pour waxtaan ak moom. Ñu laaj la rek, what is your own understanding of Ramadan, of this holy month?
Ramadan is just, ñëpp xam nañ ne si la Quran bi wàcce, you know. In this holy month la Yàlla wàcce Quran bi si suñu yonent bi. So month la boo xam ne tamit, comme ñu bëri dañoo wax ne, ok, ustaas yi ñu ngi ñëw, xam nga, ibaadu yaa ngi ñëw, ibaadu weeri koor yi en.
Yaa ngi may, dafa mel ni yaa ngi may dóor daal. Man tamit, si laa bokk de.
No, no, most of the time naa gis nit yi di wax ne, ok, Ramadan Muslims yaa ngi ñëw, but there's no such thing as Ramadan Muslims. You know, parce que dama feel ne noo munti mel, su Ramadan jotee, sellal ko. You know, Saihou Yaffa, Gambian artist, maa ngi nii, you know. Or moom du suma problème. Yes, santuma Jallow, xam nga.
Mu ngi may dóor daal, waaye nag, waa baax na.
Suma yaay Jallow la sant.
Waa, dinañ xool kan moo gën a soona, kan moo njëkk a soona si interview bi. Xam nga, parce que wax ak xiif ak wax àndut. Waaye dinañ seet kan mooy njëkk a wik.
Man de gaynde laa si or moom.
Gaynde nga de.
Yaa, bu mag sax.
Ahankeñ. Nga wax askan wi tuuti si sa biographie, foo juddoo ak yeneen yi, ndik xam nañ ne ñu bëri xam nañ la, but maybe upcoming generation bi am na ñi nga xamante ne maybe dañ lay dégg wala ñu gis la on TV, but xamuñ a lot about you. Pour nga wax ñu tuuti kuy Yaffa.
Suma full name is Cheikh Omar Yaffa. Maa ngi dëkka Bijilo, move fii nii yàggut ba ma move fii nii. My mom is Senegalese, my dad is Gambian. So I guess you can say I'm Senegambian, you know. Graduated from SOS Hermann Gmeiner. Ma dem si British Business College bi in Dakar. So in 2017 laa wax ne let me just focus si music bi, you know, si laa am suma manager, si laa def suma first show. And same that at boobu tam lañ ma nominate as the best new artist of the year and the event of the year. So depuis boobu daal ma gën a focus daal si bagage yi. Yeah, but I've been doing music way before that. Waaye after loolu, yeah, because suma parents yi dañ xawoon a bañ. Yeah, waaye suma mère moom ma wax ne soo bëggee ma encourage la si music bi, just focus on your education first. So my advice tamit, everybody, all my fans ak ñëpp ñu bëgg a def music, ma leen di advice ñu focus si education tamit. Yeah.
Kon ko wax nga ne sa yaay àndut si woon bu baax, ndax léegi mu ngi
Non, léegi mooy suma number one fan. Yeah, suma mère mooy suma number one fan.
Soo dugutoon si music time bii nii, lan nga doon def leneen li nga xamante ne dafay utee ak art bi?
Okay, since dama like tooga, I would have been a chef in a fancy hotel wala restaurant, you know.
Wala nga ubbi sa bos.
Waaw, wala ma ubbi suma own, you know.
Because depuis bu ma nekkee high school, dama xawoon a confused si what I want to do in the future. You know, 'cause maa ngi study medicine, you know, maa ngi def arts as well. So it was kind of hard, you know. So léegi I'm working for a clinic called Trans Africa Teleclinics. Maa ngi liggéey ak gaay. But also music moo nekk loo xam ne it is what makes me happy. So yeah, waaye probably su ma defutoon music, I would have been a chef. And ñu bëri xamuñ, but I draw as well. Like, I'm very good at drawing, but nekkul loo xam ne dam si focus torop. Yeah.
But then it's good pour suñu artistes yi ñuy gis ne they are multi-talented. Nga war a laal si lii, mun a laal si lële. Kon dafa wone ne rek Yafa nekkut ki nga xamante ne love doctor kese la. Mu ngi liggéey si hospital tamit. And mu ngi am métier yu bëree bëri bëri. Loolu am na solo torop. Ñu laaj la rek tamit, yan activities nga di indulge in during Ramadan?
Ok, may am suma Quran suma néeg te masha Allah, time yi daara moom dam naan def very good. So always suma xëddee, xëdda moom du ma raw. Waaw, suma xëddee jël suma Quran bi jàng tuuti balaa maa julli, you know, after julli ma nelawaat. Mostly nag after ndogu su ma demee ba nafila, dama dem studio, waaye, you know, dama dem make sure ma def lu ma war a def, you know, pretty fast, utee na ak days yoo xam ne du Ramadan. Yeah, parce que maa ngi sóoraale tamit ne Ramadan bi one month la. So nañ ko jox loo xam ne tamit, you know, loolu la deserve. Yeah, so during Ramadan, ñëpp xam ne ne kenn du sona si ba ma dem toppatoo chop. So time mu ngi bëri. Yeah, so what I do mooy dama nekk fii si daytime bi, you know, yenn saa ma dem si pool bi, take a walk, taxaw fii xool beach bi. That's what I do mostly.
Xam naa si kanam tuuti rek dinañ la toppa, yóbbu la, nga yóbbu ñu si pool bi ak Beach side yi nga xamante ne foofu nga dee doxantu sometimes.
Aywa, aywa.
Waaye dañuy faral di dégg ne music dafa xaraam, especially during Ramadan. Waruloo si dugg wala waruloo koo déglu. Waaye yow da nga wax ne da nga dee mun a dem ni studio sometimes Pour nga am session.
Yeah, si guddi.
Yow naka nga gisee loolu?
Ok, dama believe ne nit ki loo mënti def rek, am na a good side and a bad side. Su fekkee yaa ngi use sa music bi pour nga preach nit yi, pour nga jàngal nit yi, gis ma dara loo xam ne moo si bon, you know. Waaye loolu tamit du ñàkka ñu jox Ramadan bi luñ ko war a jox, you know. So artistes yi dañoo oor like any other, like ustaas bi tamit, you know, ustaas, oor bu ustaas bi di oor, loolu la artistes yi di oor, you know. Waaye dafa nekk ne Ramadan tamit dina la jox much time pour nga work in silence, especially after ndogu, nga work in silence, nga xam ne after Ramadan di nga mën a jox sa gars yi luñ deliver, 'cause it's a work like any other job. Yeah.
Artistes yi dañuy faral di wax ne dañuy toog rek am inspiration. Maybe gis dara rek, bugg a koo binda, wala gis dara rek mu andi mélodie si sa boppa bi. Léegi naka nga dee manager loolu si weeri koor bi, nga war a toog mélodie dugga sa boppa, wala nga am inspiration rek, xam nga, nga war si flow, wala nga war koo binda, wala nga noo ko dee mun a defee? Te pour nga mun a prevent sa boppa from singing fekk yaa ngi oor.
No, waaye singing bi loolu yaaxut sa oor bi, you know. Yeah, parce que music am na lu bëri loo xam ne moo nekk si gannaaw music, loo xam ne ñu ne loolu la islam bi bañ. Wante voice bi kese muy wéy, loolu islam bi bañ ko.
Bañ ko.
Yeah, so man moom, muy Ramadan nekkut Ramadan, su ma amee melody, I just record ba su ma amee time pour work on that, ma def ko. So soo xoolee suma phone bi yëpp mu ngi bëri ak recordings, you know, more than 300, 400 recordings. So su ma amee melody, yenn saa yi fekk yaa ngi sangu, ñu melody am, so, you
Dafa mel ni artist life bi easy wut de. Sooy sangu yëpp.
Yeah, sooy sangu, you know, mun na laa dale anywhere. Man damaa nekk di drive, melody ñëw, ma génne suma phone bi while I'm driving, ma record ma teg. Parce que dafa nekk loo xam ne su ñëwee, su xasee ba dem, jeex na.
Jeex na.
Yeah.
Ahankeñ, wax nga fi ne yaa ngi am sa Quran bi, sometimes nga dee toog nga recite. Ban mooy sa favorite suura si biir Quran bi?
Ok, da nga bëgg ma recite or not?
Waaw kay, danga ñu wax sa favorite ba pare nga recital ñu. Ñu gis other side of Sehu Yafa, that's the Ustaz side, right?
Yeah.
Okay.
Because inna anzalnahu fi laylatul qadr. Loolu is talking about the night of power.
Power.
Te ñëpp xam na ne loolu si biir Ramadan bi la wàcca si last 10 days yi. So most of the time I recite that and it's my favorite surah. Xam nga yaa ngi Remember the Quranic artist Quranic challenge bu ñëwoon fii? Everybody was like, "Recite your favorite surah," because ñëpp xam nañ ne surah boobu laa gën a like.
Like.
Su ma julli, most of the time mënuma remember day bu ma julliwee te recite ma that surah, yeah.
Okay. So recital ñu ñu dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Ma ne ko macha Allah, macha Allah. Tey dama ko jox mic, waaye joxuma ko mic pour mu woy. Dama leen ko joxal mic pour mu recital ñu Quran bi. Ngeen gis beneen side bi tamit, ngeen xam ne gars yi dañuy faral di wax ne artistes yi, boy, dañoo nekk di lifin rek si stage bi, si studio bi, di toppa jànxa yi, ñeneen ñi duñ dee julli, ñeneen ñi xamuñ sax verse yi si Quran bi ak yooyu noonu, waaye dafa
I think most of the time lu dee tax nit yi ñu dee portray loolu moo nekk, ok, most of the people here, artists yu gars yi di gën a déglu, dafa nekk these international artists ñoo xam ne most of them nekkuñ ay Muslim. Lu gars yi dee fàtte moo nekk Gambian artists yi Muslim leen comme gars yi. Te boy yi fii, artists yi yëpp, I can say 90% of artists yi yëpp, time xale tam dem nañ daara. You know, so nga def music tamit taxut nga fàtte Quran.
Quran. Yeah. Ahankañ, loolu am na solo bu baax a baax. Yafa, lan nga di lekka sooy xidda ak tamit sooy ndogu?
Ok, man moom gis nga ne man kenn ma fi nekk.
Célibataire la, célibataire.
Man moom.
Waaye du célibataire de, ndig maa ngi remember, I can fully remember. Yaa ngi ma waxoon benn tur de.
Boobu yaaxu na, bul worry.
Boobu yaaxu na.
Yeah, waaye Waaye, you know, it gives me more time to focus on myself, you know.
Déedéet kay.
Man moom Baay Faal laa. Lu ma am ma chop. Because last Ramadan maa ngi remember maa ngi doon seetaan news One Part TV, you know. Ñu ngi wone ñoo xam ne amuñ food during Ramadan. So man loolu daf ma over motivate si lu ma am rek ma mun ko chop. Te suma mère tam nu ma yaree, you know, obviously du ma nekk di tànnantu ay lekka. Waaye fridge baa ngi fees ak ay lekka yu ma freeze. Yeah, so nen moom naa ko jël fry ko every day, 'cause loolu yomb na.
Yomb na.
Yeah, and dina am tamit suma gaay yi, suma mbokk yi ñoo xam ne dinañ ma yekkal, ñu andil ma, yeah.
Ahankañ, ban African dish nga mun a toogal sa boppa? Sometimes nga toog nga ne xaaral ma tooga suppa wala plasas wala domoda.
Ok, xam naa ne domoda moom dama Yeah, domoda
Mun nga koo tooga. Domoda lan ak lan a si dee duga?
Gerte.
Bul tax gars yi ñu ngi xiif de. Yaa ngi wax, bul tax xel yi.
Ok, it's the second time ñu ma laaj ci domoda lu fa nekk. First time bi maa ngi mistake. Waaye bi yoon moom du ma Waaw.
Doo mistake, aca.
Xam naa ne gerte daal moo nekk the main thing la fa def. You know, moo tax ñu ne domoda. Yeah, soo defee sa dege, you know, di nga am sa ay yeneen, sa ay pomiteer. Domoda soo amul pomiteer, nekkul domoda.
Domoda.
You know. Yeah, soo amee sa yàpp
Loo dee prefer, ndawal wala ganaar?
Yeah, man nag ganaar moo yàq suma liggéey.
Liggéey, ahankañ.
Yeah, so ganaar, yeah.
Hopefully nag next year, inshallah, or maybe before that, ñu ñëw fekk Sehu Yafa weeri koor, ñu fekk fi madame.
Sure, Madame dafa mel ni madame dafa mel ni tànkaam yaa dama nag.
Ma ne ko ñu fekk fi madame. kay noppaleku ñoo xam ne dañoo Tànka yaa dama de.
Waaye léegi tey ma agsi.
Ahankañ. Ok, naka la sa career dee mel during Ramadan? Because xam nañ ne weeri koor bi shows du am, and dañ am belief bi ne Gambian artists yi si shows lañ dee gën a generate income.
That's right.
Su nekkut show doo am xaalis. Maybe si online platforms yi su dee da nga monetize.
That's just a little bit.
A little bit. So naka nga dee manage loolu noonu? Because especially soo waree depend on music bi rek, nga war a am shows, naka nga dee manage loolu si weeri koor bi?
Shows, yeah.
Because lu bëri moo dee stop deals yi, contracts yooyu am, maybe yaa ngi war a am gigs, performances. So naka lam la dee affecté tamit?
Yeah, that's like people like me and most other artists, you know, every weekend ñu ngi am shows, you know. So daf dee neex trop ngay dem di def loo xam ne loolu nga gën a bëgga. So Ramadan su ñëwee, feel ma ne loolu it's gonna be a big deal. Parce que it's just one month. So nga jël one month bi nga dedicatal ko Yàlla, loolu tamit yaaxalut la dara. But since Gambian artists yi duñ dee am Duñ dee generate more money si media platforms yi because of suñ population bi. Loolu affect nañu trop, streams yi dafa ndaw. So most of the time shows la gaay di amee, you know. Waaye someone like me, am na yeneen yu ndaw ndaw yoo xam ne naa mun a jël, you know. So lu ma advice artistes yoo xam ne si shows rek la ñu amee moo nekk na suñ xamee ne Ramadan mu ngi ñëw, na gaay dajale ñu denca. Yeah.
Wala sax ñu am si leneen li nga xamante ne dañ koy jàppa.
Yeah, I would advise everybody, because dina neex tamit lool nga jëlee xaalis from feneen nga dugal ko sa music bi, nekkul ne music bi rek ngay xaar. Yeah.
Ahankañ, ndax daf la dee musa dal nga musa toog, mu dugga sa xel bi, maybe nga am inspiration ne, "Ah, xaaral ma def Islamic song"? Ndax daf dee ñëw, daf dee cross sa mind at any point in time?
Yeah, I mean, a few years ago bugga naa ko def, you know, waaye bugguma jox suma fans yi mixed feeling, you know. Dëgg la, an Islamic song, it wouldn't be a bad thing, te fooguma dina yaaxa suma career in any way. But dama xam suma audience ba pare, you know. So gaa xam nañ lu nekk si xol bi already. So gaa suñ bëggee Islamic songs, they can go listen to Mahar Zain ak yooyu. Yeah, but for me, lu ma commencé woon jox gaay, yeah, si loolu lay gën a jox gaay. I don't mind nag keneen ñëw, maam nga mu am Islamic song, a very good one, 'cause man collabo su balaa ma ko def, it has to be good. So I don't mind keneen amee good Islamic song mu invite ma si. I don't mind. I would gladly do it.
Ahankañ. Dañuy faral di wax ne Yafa dafa talented, Yafa is so talented. Ok, daf dee def cover songs and then the cover songs dañ dee come out perfect. Borom nu mu defee original song bi, noonu nga dee ñëwee ak flow bi, foofu nga dee tegee lines yi, everything daf dee nekk intact daal. Yow naka nga dee mun a defee loolu? What's your secret?
Ok, dama feel ne loolu tamit is another type of talent. Parce que artiste buy dem mu xalaat, mu compose own music am, mu binda, ak artiste boo xam ne dafa déglu another song, mu use the same melody, the same note boo xam ne la first artist bi use. Loolu tamit is another kind of talent, you know. Dama feel ne pour man ma war a dem si ma déglu a Despacito cover song boo xam ne buñ ko doon defar nekkuma fa, buñ ko doon compose nekkuma fa. Because every artist sooy binda song, danga binda song boo xam ne note bi, it fits perfectly si yow sa voice. So beneen artist su waree def a cover song, it's gonna be very hard, you know. So dama feel ne loolu tam is another challenge, waaye jéem naa ko experience, def naa two cover songs. And gars yi like neen ko ba léegi dañ ma dee wax ne naka la cover songs, but I'm like, ok, xaaral, jox naa leen lii. Yeah, léegi it's good. Léegi I'm gonna give them more of mine because noonu laa started. And I don't want them to see me as this guy koo xam ne dafa nekk di def covers. So yeah.
Dama dee faral di gis tamit di dégga ñuy wax ne Gambian artistes yi seen xol yi nekkuñ benn. Maanaam am na ñoo xamante ne dañ dee am grudges against each other, wala da ngay gis ñële di beef ñële, ñële di saaga and all that. Da ngeen dee toog tamit sometimes yéen i neen artistes yi, especially during Ramadan, ngeen organize something, ngeen toog together, lekka, ndogu, am fun, wala after ndogu ngeen spend quality time together. Ak tamit lan nga am pour wax si loolu noonu? Parce que léegi loolu noonu mu ngi bëri de, maa ngi koy dégg, ah.
Artistes yu nekkut benn yi, ñooñu xam nañ seen boppa, waaye me and my circle, ñëpp xam nañ ne lu ma ine suma boppa laa ine gaay. Just 2 days ago, T Small Suso ñëw na fii si sijaada bi la jullee, ma jiite ko, ñu taxaw, ñu julli ak Zimat, you know.
ak
So it was nice. Xam nga, dama toog toog, gaay call ma, "Boy, maa ngi sa gaale." Then after ñu toog fii, dem si pool bi, ñëw toog fii waxtaan, you know, jox nañu advice ñun ñëpp, 'cause since moo ñu jiitu si scene bi, moo ñu gën a xam, you know, comme it's all love. Yeah, and this Sunday coming, maa ngi war a génn man ak ñoom Ses Ngom, you know, ñu ngi am benn boat trip boo xam ne artistes yi rek la. And, you know, I feel like it's nice, you know. Ses bu ma waxee loolu, mu ne ma, "Hey, yaa fa nga make ko de." I'm like, I'm gonna make it, you know. Yeah, I'm gonna do it, inshallah. So I feel like ne nañ gën a raxas xol yi, you know. Waaye dafa neex tam pour challenge am suñ diggante. So man lu ma nekka nekka sa waay, soo defee song, song bi neex, man dama war a taxaw ma ne, ok, kii song am bi neex na de, xaaral ma def something better than this or something bigger or something loo xam ne gars yi nañ ko gën a stream, you know. Loolu nekkul affaire yi Iñaanante. Loolu dafa tax music bi gën a dem. Yeah, waaye still tamit artiste boo xam ne gis nga sa moromi artiste def leneen lu la naxari, oo ko nga wax ak moom, moo gën ñuy, xam nga, def yenn yu ñaaw yi. Tilim na trop lay wax ni, xam naa si lu baax. So yeah, na xol yi nekk benn daal.
Dañoo faral di gis tamit upcoming artists yu bëri, su ñuy woy saaguñ, dañ dee foog ne seen woy bi teguñ ko si yoon, wala ah, woy bi kenn du ko déglu, wala ñeneen yi dañ ko dee def mostly because dañ need attention bi. Lan nga am pour advice ñooñu? Ndik yow tamit nu mu bon bon yàgg nga léegi si music bi, ba nga xam ne mun ngaa am one or two things yi nga xam te da nga koy advice gars yi pour wan leen ne music bi, it's not all about saagante and beef, because right now xam nañ ne Gambian music industry bi, music scene bi léegi mu ngee grow rapidly. And then audience yi emut si xale rek, youth si. Léegi mag yi sax dañ koy déglu. Da ngay dem si show yi tasee fa ak yenn paa yi nga xamante ne ah, expect loo ne sax di nga leen mus a fekka si show. So lan nga am pour wax ñooñu noonu tamit?
Ok, di nga gis upcoming artist mu génnee first woyam rek, mu ne, "People are hating on me." Bro, nobody's hating on you. You are hating on yourself. You know, I feel like, okay, dina nice trop upcoming artist dem si benn mainstream artist, xam nga, mu ne ko, "Ok, man upcoming la, dama bëgg nga jox ma advice." Man, I get that a lot of times, you know, someone like Jay Worth, someone like Uze, ñëpp dañoo ñëw si man. They are upcoming artists, ñëpp Yeah, you know, ma give leen advice, xam nga, ma ne leen, you know, song bi nii, let's release this song after, dencal song bi ba after, you know, ma jox gaay advice as well.
So you mentor them?
Waaye comme doo mun a start rek nga ne ñu la fa jiitu ngay def sa enemy. Enemy by force, nga forcé ñu nekk seen enemy. It doesn't work like that. Because yow tamit da nga need these mainstream artists pour nga step seen kaw, nga mun a aaga fu mun a aaga. Artistes yu mag yi ñoo la mun a jàppale yow tamit, you know, ñu teg la fa mu gën a yomba. So my advice to these young ones mooy keep doing it, gëm leen seen bopp, ngeen di reach out to mainstream artists yi, ngeen di seek advice, bu leen def benn artist seen noon, you know, na liggéey bi set. Su setee moom, no matter how long it takes, ñëpp nañ ko gis.
Waaye Yafa, soo waxee si lii, foog nga wax si lële. Gars yi dañuy faral di wax tamit ne suñ approché artistes yi nii, mainstream artistes yi, da ngay gis ne dañ leen a wax ne, ah, awma time, wala duñ leen am. And we know communication is very important. Waaye da ngay gis ne yeneen big artistes yi, da nga leen a contact, doo leen mun a am, wala dañ lay jaay big, wala di la wax ne, ah, xaaral, may ma lii, wala waxal ak kii, waxal ak kële, xam nga, di la twist and turn. So uprising stars yu bëri dañ dee come up with that ne complain ne dangay approach artist pour mu dimbale la, wala mu advice la, wala maybe pour nga am collabo with the person.
For me,
but that they difficult, wala sax dañ la dee mun a charge loo xamante ne they themselves know that you cannot afford it.
Yeah, okay, for me, anybody ku bëgg a reach out to Saihou Yaffa moom, xam naa call ma moom, you know, yombut. Waaye suma Instagram bi always, all the time maa ngi on Instagram. So Saihou_Yaffa. Ku ma fa message rek, I will surely communicate with you. And na big artists yi bàyyi overcharging bi. You know, I mean, it's normal pour nga charge artist for a collabo. Waaye dama feel ne am na yenn artists, soo buildee this relationship with them, xaalis waruta dugga seen diggante, especially xaalis boo xam ne yow du la mun a shootal video, du la mun a defal dara. Relationship bi nam fa nekk njëkka, su fa nekkee xaalis bi dina ñëw, ñun ñëpp suñ nekkee benn, baxa bi dina ñëw. Yeah, waaye suñ nekkee di push and pull, di jaay ne ok, maa la gën a lii, dafa métti ak ñun ñëpp. Yeah.
Ahankañ, Gist Hour la rek, foog ñu cabaxal.
Waaw.
Maa ngi amoon interview ak Prime, DJ Prime. Moom tamit mu ngi wax li nga xamante ne mu ne loolu moo nekk ñoom seen naxar, te dañ ko war a bring out. Moo tax ma andi Gist Hour bi nag pour andi lépp li ngeen bëgg a gis, andi leen lépp li ngeen bëgg a dégg tamit fii. Ku nekk wax nag lu nekk si xolam mu leer, ndax xol yi mun a nekk benn, ñu seet naka la ñoo workee together pour erase problème yooyu noonu, wala ñu find solutions to those problems. Moom nag waxoon na ne ñoom DJ dañ dee am problème yu bëri when it comes to léegi artistes yi, promoter yi ñoo leen dee approach instead of artistes yi approach gars yi, promoters yi ñoo dee ñëw, waaw, dama bëgg a fixal, ok, Saihou Yaffa interview fii pour show yam bi, this, that, that, and then at the end of the day suñ ñëwee programme bi jee, artiste bi du leen dee call sax, te ñoom luñ dee def promotion la. Nga jël artiste bi songam play ko, wax biography am and all that, su nekkul sax ne yaa ngi ko ñëw am interview, loolu is a big promo for the artist. But then at the end of the day ñoom ñu ne dañ dee feel bad because artist bi du dee ñëw toon mu call, ah, jërëjëf si lii wala lële, waaye at the end of the day promoter yi ñoo dee am xaalis bi yëpp.
Artistes yi, promoteur yi la ñooy fay. Waaye ñoom duñ dee am dara, te ñoom ñu ngi struggle, loolu mu ngi leen a sonal. Moom wax na loolu on behalf of other DJs. So kon ko yow tam artiste nga, maybe di nga am maybe one or two things to say about that.
Ok, nit ki, looy def moom su fekkee, ok, dina am ay DJ yoo xam ne yenn artiste dina daf leen di neex torop. So soo gisee artiste boo xam ne gis nga ne am na talent te bugga nga koo support, war nga koo mën a support, fekk expect loo 1 dalasi si moom. Understand nga? Nit ki soo ko jàppale, jàppale ko rek. Waaye doo wax ne, ok, xaaral ma call kii nii, ma fixal ko interview parce que appreciate naa talent am. Ba pare di dem feneen di wax ne, ok, artistes yi lii ak lale. Ñoom xam neen yan artiste la gaay di wax. And dama feel ne artistes yi soxla neen DJ yi, soxla neen promoter yi, promoter yi soxla neen artistes yi, soxla neen DJ yi, ñun ñëpp a soxlante. So wante soo gisee talent boo xam ne yoo xam nga ne kii su ma ko poussé dina dem, soo ko jàppale warul laa naxari, warul laa wàññi dara. Yeah.
Ahankañ, right now nag, Yafa, duñ def dara, dañooy génn doxantu ak yow, dem si pool side bi, dem si beach side bi, ñun tamit ñu doxantu daal, ñu stroll. Tey daal yaa ñu moom, loo bëgg rek loolu la ñoo def, mbokk yi. Comme ni ma leen ko waxee, Ramadan bi la rek, dañoo ñëw fekki artistes yi seen kër yi, ñu seet activities yi nga xamante ne yooyu la ñooy def, ñu doxal ak gaay si yooyu noonu nag, andil leen ko yëpp si seen screen bi, toppaleen ñu. Waaw, Sehu Yafa, doxantu naa, jël naa fresh air bi, xam nga ngelaw bi si biti mu ngi neex, macha Allah. Yow li nga dee enjoy.
Waa, gis nga.
Ma ne ko yow li nga dee enjoy nii, yow kenn.
Moo nekk advantage bi dëkk si boori beach bi, you know, 'cause xalaat métti na torop. Te artiste liggéeyam, 90% of liggéeyam yëpp xalaat la. 10% bi mooy ay video shoot, ay dem studio record, waaye 90% bi yëpp xalaat nga ko dee def. So dina nice tamit torop nga xalaat ba sona, dem si beach bi doxantu, dem si pool bi, si ron naaj bi tuuti, ñëwaat, you know.
Ok, ñu ngi doxantu tamit si biir fii nii, sa waañ bi mu ngi silwiise, saal bi, xam nga, da ngay fexe di dem si këri célibataire yi, xam nga, nga fekka, waaw, yére yaa ngi fële, mbuba yi, xam nga, ñu ngi sànni baag yi fële, waaye everything is neat and organized here, xam nga, yaa ngi teg crate ne nii side, masha Allah.
Te planu ma ko de, nekkul ne dama xam ne da ngeen a ñëw. Moo tax ma Nii laa mel 24/7.
arrange. Moom mu ngi teel a guilty de. Waaye déedéet, ku xam Yafa rek xam na ne he is always neat. Foo ko gisee rek, moom gentleman la. Yaa ma gën a xam. What is the most rewarding part of being an artist?
This question makes me very happy because so many times maa ngi experience yu bëri yoo xam ne man dam dee wax ne I don't deserve this, you know. Maa ngi demoon Smile Lounge, dem pour am a nice coffee ak drink. Ma àgga, you know, ma meet a receptionist, you know. I don't know if she's my number one fan, 'cause suma fans yi ñoom ne dañ dee xuloo ne may number one, may number one. So yeah, she's a very great fan. Mu ñëw mu ne ma, yow, everything that you have, no, everything that you ordered, doo si fay dara.
You know, ma insist, mu insist, ma insist, mu insist, nekk naa fa bañ na bañ na bañ. You know, ba after si lam laa ko wax ne next time naa fay. You know, and another time maa ngi feebar, you know, ma meet a pharmacist koo xam ne nanguwut sax ma fay suma garab. You know, so these are the things yoo xam ne it matters. Loo xam ne la tamit duma ko mus a fàtte. You know, all the fan love is the most important thing in my career. You know, people coming over here showing love. Just the other day, soo gisee suñ gate bi fale, security bi lu tax mu gën a tight moo nekk most of the time we have fans coming all the way here. You know, it's all love, man. I appreciate it, and you know, si man suma career bi so far, that's the most important thing, yeah.
What strengths do you have that makes you believe you are a great artist? Because ku nekk dafa am dooleem de, sekkereem.
Okay.
Yan strengths nga am?
Ok, man, Yàlla daf ma dimbale, musuma nekk si competition ak kenn. Man suma boppa laa dee bëgg a compete.
Compete.
You know, su ma defee lii ëllëg dama bëgg a def lu ëpp loolu. You know, so I would like to thank MJ and Elboy, ñoo xam ne ñoo ma dee push all the way. You know, ñoom ñoo nekk ñoo xam ne ragaluñ maa wax dëgga. Su ma demee studio record loo xam ne man feel naa ne it's good, dama ragal a send gaay demo bi, parce que xam naa su ma ko sendee gaay, no matter man how impressed I am, ñoom dañ maa déglu, ñu ne ma no, ñu yokk fa lii, ñu génne fa lii. And you know, it makes me feel like, okay, I have good people around me. So man gëm naa suma boppa, you know, xam naa ne, okay, when it comes to singing, just singing, I don't see anybody koo xam ne moom lay compete fi in Gambia.
Gambia.
When it comes to what I do, I do it best. And the people around me, they are supportive, mashallah, you know, yeah.
Macha Allah, ma ne ko macha Allah. Yan weakness nga am yi nga xamante ne in regards to your career that you're trying to improve on right now?
High pitch.
High pitch.
Yeah.
Doo dee mën a àgga foofu?
No, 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 no. Singing high pitch. Si soo dégluwee suma song, ok, maa ngi confess léegi. Soo dégluwee suma song ma dem high pitch, xamal ne si studio bi def naa ko 20 times.
Wow.
Yeah, that's my confession.
Kon dafa mel ni daal yéen daal.
Yeah, but I'm still working on it. Yeah, I'm still working on it parce que artiste moom kenn du mun a wax ne am naa everything. So ñun ñëpp dañ nekk di yokka more and more.
Dafa mel ni daal dinaa leen ñëw toppa si studio bi ma gis, because xam naa ne daal pour song si come out perfect du dee yomba de.
Soo toppee artiste si studio,
Du baax de.
Du baax de.
Si ngay gis ne Ah, kañ.
di nga weeje ñu bëri nag. Ñoom Big Fa. Di nga weeje Big Fa de.
Dinaa ko
Trop. Big Fa keñ di nga ko weeje moom.
Ah.
Big Fa ak Team Kunda. LG ak Swiss. Non, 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 ñaar ñooy sooy toppa gaay studio, emal si bunta bi.
Si bunta bu dugal. Léegi yow nag sooy def high pitch bi tam bu ma dugal.
Waaw, ma taxaw si junction. Da nga xaar ba su ma amee bu correct nga dugal.
Damay taxaw si junction bi.
Waaw, gis
ma xaar la. Léegi su liyee rek nga text ma rek ma ñëw.
Waaw, exactly.
Ah kañ, loolu nag weddiwuma la si. Ndig da ngay gis ne sax ñeneen ñi daf leen dee dal even on stage. Dañoo dem pour perform, maybe ñu use live band, maybe live band performance la, wala playback sax, nga gis artiste bi mu dem off key.
Yeah, yeah.
Dama ko dee gis, dama ko dee bàyyi xel
si shows yi. Daf dee baax pour artistes yi di def ay live band yu bëri. You know, soo xoolee man, every Sunday maa ngi play Tamala.
Tamala.
You know, with the band ñoom Koli. You know, xanaa su ma demul daal dafa fekk maybe maa ngi def something else. So live band bi, you know, loo xam ne la daf la dee def si vibe. You know, it doesn't have to be too serious. So soo demee ngay practice si band, it's very important. Dina tax, xam nga, mu yokk lu bëri si yow as an artist.
Am na solo tamit ñu try Gambians yi, ñu seet nu ñooy def, maybe stakeholders yi, artistes yi si boppam, Music Union bi, NCAC, to come together. Maybe ñu try ñu establish something li nga xamante ne, ok, artist bi dafay mun a play piano bi, kii dafay mun a play guitar bi, bass bi, drum set bi, xam nga. At least as an artist nga am multi talent tamit.
Dina nice.
Yaa ngi si music bi tamit, maybe nga mun a play benn instrument. I think it's very important. So maybe nga sànni si
dara. It's really a must. Yeah, artist, soo waxee ne da nga nekk artist, da nga war a play an instrument, you know. Man, ma ngi doon waaj a jël classes si Barhama, you know, pour play guitar because maa ngi demoon Sénégal and maa ngi jàng just a couple chords, you know. Lu taxoon ba mun maa continue moo nekk time bu ma fa doon spend moo xawoon a ndaw. So it's a very good thing pour every artist mu war a mun a jël instrument boo xam ne even su nekkut yu bëri sax mu ne xaaral ma focus on this instrument. Yeah, loolu tamit lu bëri la moo yokk.
Where do you see your career in the next 5 years to come?
Touring around the world, you know, with my wife and kid. Because duma bàyyi gaay gannaaw, you know.
Ok, dafa mel ni yaa fa yow pare nga de.
No,
Are we expecting the wedding anytime soon?
Suma jabar moo war a pare, du man. Yeah, parce que su ma dem tour duma ko bàyyi, su ma dem show duma ko bàyyi.
Doo ko bàyyi.
Yeah.
Waaye dafa mel ni yow daal yaa ngi pare already de. Are we expecting a wedding soon? Ma teel a prepare, xam nga, ñu dem ñawlu yeeg yooyu.
Expect leen soon because, you know, I've been through a couple things. I don't know if I should talk about this, but, you know, love is a great thing, but, you know, I've been experiencing some things moo tax ba I'm kinda on a pause.
When your heart falls in the wrong hands.
Yeah, 'cause xam nga, waa ji demoon na ba war a yónnee guru ak yooyu sax ba, you know.
Te waxoon nga ma tur bi de, waaye man nag bàyyi rek ñu bàyyi ko noonu. Ma ne ko ñu bàyyi ko mu sedda rek moo kay. Soo leen bëggee xam tur boobu, ngeen delluwaat si interview yooyu noonu, di ngeen ko gis.
Yeah, exactly, yeah. But na ko gaa expect daal anytime soon.
Inshallah. Lan mooy sa greatest professional achievement bi nga am depuis nga door music bi?
Well, having a deal with the Faramaren was a great experience because ñëpp xam nañ ne nu Faramaren mel in Sénégal ak Gambia fii, you know. So jot naa experience working with them, ñoom Baba Amdi, you know. Ba léegi maa ngi mun a am foofu free mixing and free mastering si Faramaren Studio, duma fay nada. You know, yeah, that's a good experience. Yeah.
Okay. How would you evaluate success as an artist?
Success is giving others the opportunity to grow. To me, success is not the artist's achievement, but the amount of help that he did. Yeah, to my own experience.
Ok. Naka nga fogee ne sa music bi am na impact si sa fans yi ak sa audience yi? How has your music impacted?
I feel like my music has touched most of the people ñoo xam ne I feel like I am a school, you know, school boo xam ne suma audience yi dañoo jànga te duñ mus di graduate. Because school boo xam ne doo mus a graduate, looy def moo nekk nga gën a yokka looy jànga. Because what I deliver in my songs, the messages that I deliver, moo nekk things that I have experienced and things that yoo xam ne maa ngi, I'm pretty sure ne somebody else mu ngi ko experience fenn. Because I cannot go to all of my fans ma ne leen ne, "This is what happened to me, this is what I'm going through. I want you to listen to me." You know, lu ma def moo nekk def ko on a song and ma distribute song bi ñëpp dégg si.
Lan nga foog ne music industry bi right now mu ngi ko lack si Gambia bi? Naka nga foogee ne lañ mun a try pour improve on those?
One of the things moo nekk companies yi, you know, most of the companies in Gambia xamuñ how important music is. Parce que nekkut ku nekk mooy dem di wax ne dama déglu advert, you know. Yow as a company mun nga use artist mu defaral la advert, you know, mu defaral la advert in a beautiful form, in the form of music, boo xam ne nit ki su ko déglu du nekk di déglu réewi Gambia ay yooyu, xam nga. You know? So I feel like ne, you know, mun ngaa déglu music bu neex boo xam ne, ok, xam nga ne lii mu ngi neex, mu ngi dëgg suma xol, waaye mu ngi maa jox a message boo xam ne nekkul di wax ne "I love you, I need you," wante mu ngi wax ne demal fale nga jënd estate, demal lii nga def lale, you know. So I feel like ne company yi dañ war a xoolaat bu baax ñu collaborate ak artistes yi. Loolu suñ ko amee, all the rest dina ñëw mu gën a neex, yeah.
Soo amoon opportunity bi tey pour change one thing about the music industry, what would it be?
Ok, su ma doon, dinaa wax su ma doon change ak su ma doon yokka. Well, su ma doon yokka one thing si industry bi moo nekk dama def label boo xam ne it's mine. Ma label boo xam ne, you know, dama collaborate ak artistes yi di binda songs, you know, ba pare di provide for guys seen videos. Just a label, lu label day def artistes yi yëpp. Yeah, and if I could change one thing si industry bi, it would be like, okay, if I could change one thing, it would be the streams.
Streams.
Because the number of streams in the Gambia, it's very low, but that is not our fault. Population wise, you know, mu ngi kill streams in the Gambia. So if there was one thing I'd change, rek dafa nekk in streams yi ñu yokku like the other people around the world, ñoo xam ne dañoo dem one day ñu am a million views at least, yeah.
Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke weer bu sella bi, weeri koor bi. Yafa, NCAC bi, National Center for Arts and Culture, Music Union bi, foog nga ne gars yi ñu ngi def seen liggéey when it comes to date clashes? Dangay gis ne ñaari Gambian artist seen dates yi dafay clash, wala maybe an international artist ñu invite ko fii, promoter andi ko, mu clash ak Gambian artist date.
Well, man xam naa ne daal Gambian artist yi ñu am clash, loolu moo ma tiital. Waaye Gambian artist ak international artist, loolu tiital ma. Parce que léegi Gambia dañ toll foo xam ne xam nañ lu artist yi Gambian yi dee deliver. Te artist yi Gambian moo leen gënal anybody. So man ragaluma Gambian am artist, beneen international artist am show, Gambian artist am show, nga am date clash, loolu ragaluma ko. But still, su fekkee ne artist bu war a am show noonu, loolu favorwut ko, mun na moo link up gaay. I feel like communication rek moo manqué. Yeah, waaye communication bi su amee, because ñu bëri ñu ngi ko fi def, Hadi Faye def na ko fi, mu change date, you know, keneen ak keneen def na ko fi. I feel like su artist yi déggoowee ak gars yi rek, yeah, dinañu faj.
Ahankañ, loolu na yóbbu tamit si promoter yi, producer yi ak ñi nga xamante ne ñooy showbiz organizer yi si Gambia bi fii. Da ngay gis ne dañooy faral di wax ne nekkut all, but dañ dee wax ne some of the promoters are biased. Ne dañ dee choose to promote only artists yi nga xamante ne foofu la ñooy amee something. Wala maybe big artist yi la, so obviously kooku la ñuy promote show am, maybe upcoming artist wala an average artist.
No, xam nga promoter am na, businessman tam am na. Waaw, promoter dëgga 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 dafa jël upcoming artist mu promote ko, loolu leen di ooyee promoter. We don't know. A businessman mooy dem si artist boo xam ne xam na ne kii su ma ko jëlee du ma si ñàkk, he's already there. So yow soo nekkee businessman, xam nga ne business ngay def, bul ooyee sa bopp promoter. Don't call yourself a promoter because that is not what a promoter is. Na ko gaay Google ñu xam lan moo nekk a music promoter. Loolu da ngaa jël artist boo xam ne, let's say maybe two songs la am. You know, artist boo xam ne yaayam ak papaam rek ñoo ko di déglu. Nga jël ko, nga groom ko, nga def ko, nga turn ko into yow loo bëgg mu nekk. Nga defaral ko show. Waaye a businessman mooy dem mu ne, "Eh, xaaral ma dem si Jizzle de. Kii dina am," jël Jizzle jox ko show. That's it.
Te foog naa ne loolu noonu war nañ ci seetaat bu baax because mu ngi disturb ñu bëri. Da ngay gis ne da ngay am show.
Wala maybe gars yi change seen tur yi rek. Yeah, a businessman, yeah, businessman bu mu ooyee boppam promoter.
Yaa ngi dóor daalal. Bu ma kenn ñoo topp wala Yafa de. Man xaw ma fu mu dëkka. Te moom tam xaw ma fu ma dëkka. Soo ñëwee si moom nga ne ko Fatoumatta fu mu dëkka, dafa laa xaw ma. Man tam soo ñëwee nga ne ma ne la xaw ma. Parce que baax na, dereti Pël mu ngi daw sa yaram. Xam nga Pël yi duñ dee ñeme. Waaye dafa nekkal things yi nga xamante ne foog ñu clarify ko. Foog ku nekk wax opinion am ak idea am ak solutions li nga xamante ne loolu la ñu war a put together pour gis ne suñ music bi dem forward, because xam nañ ne Gambian music industry bi, we are crawling still.
Yeah, te dëkk bi dafa ndaw. You know, dëkk bi su ndawee, ñu dee déglu Jizzle, ñoo dee déglu Nobles, ñoo dee déglu Yafa. So ñooyu noonu show su amee, you know, nga war a jël benn 20,000 nit, nga génne ko si xale yi. Jeex na, you know, so, yeah.
Obviously. Dañooy faral di wax tamit ne producer yi, some of them dañ dee tappale. Da ngay jox gaay sa xaalis. Da ngay jox gaay sa xaalis. At the end of the day, ñu laa wax, "Hey, Yafa, ñëwal ëllëg. Yafa, ñëwal gannaaw ëllëg." Wala li, some upcoming artists feel that they are being used, wala they are being neglected. Ñeneen ñi sax dañ dee give up because waaw, duñ dee mën a cope with the thing.
Yeah, for real,
So dañuy faral di gis yooyu, wala mu pare si sa song bi, sa produce ko already, mu jox la ko, and at the end of the day doo am loo
nice torop, dina nice torop su fekkee producer dafa xool artist, xam nga, mu ne lu ma charge kii du ma ko charge kii, you know. Parce que nekkul ne man lu ma charge moom nga war a charge benn upcoming artist. Man, I don't mind ma fay benn 10,000 duga for a beat. Waaye upcoming artist boo xam ne nekkul di perform ay shows, kooku doo mën a expect mu jël 10,000 mu spend ko si benn beat. At the end of the day, just few people ñooy déglu songam, you know. Feel like ne, feel naa ne Producer su dégluwee artiste, dina xam ne ok, kii artiste bu baax la wala bu bon la. Su dégluwee artiste boo xam ne tam is not all that, war na ko mun a oo mu jéem ko direct, even su fekkee du ko def artiste am, wante mu direct ko, won ko yoon bi, you know. Te producer du la wàññil dara nga oo upcoming artist, nga ne ko am beat bi ma jox la ko, am ma record la. Loolu wàññil la dara yow producer bi. Soo waxee ne wàññil na la dara, dangaa meew.
Mu ne lan? Dangay lan?
Dañoo lee.
Dañooy lan?
Lee.
Ok, dañooy meew, dañooy lee la wax. Mu ngoog, ñu dem si organiser tamit. Da nga gis ne da nga gis ñu organise programme, nga dem si programme bi, ok, maybe promoter bi use sa tur bi, sa lii, promote flyer.
Yeah, I hate that. Oh my.
And then nga ñëw, at the end of the day ñu ngi laa wax ne ok, doo mën a dugg ak ñii, wala nga éeg sax ñu ne la time bi lii na. Xam nga, nga invite maybe up to 20 or 30 artists. Nga xam ne fii Gambian bi, typical Gambian bi, kañ lañ dee génn pour dem show? 12, 1.
Waaye ma wax la naka, ku wax li wax la de. Am na artistes yoo xam ne suñ eggee stage, billahi, xanaa nga péngu leen ñu nelaw nga wàccee leen. Waaye comme ku nekk dafa bëgg a wane suma doole si kaw stage bi, you know. Waaye it's not about loolu noonu. Ñuy organise show, na gaay make sure ne am nañ a couple of artists ñoo xam ne, you know, nit yi dinañ ñëw ñu seetaan gaay ñu kontaan, te duñ nekk di squeeze artists yi, you know. Te dina neex tamit artiste su ñëwee break mu am artiste, beneen artiste ñëw break mu am. Waaye gars dañu ñëw squeeze artiste yi, kii su ñëwee next bi ñëw, next bi ñëw. It's not organized. Soo xoolee outside, it's not like that lañ ko dee defee, you know. So I feel like tamit yeneen artistes yi, mostly upcoming artists yi la nag.
Ñooñu duñ dee bëgg a wàcca stage. Ñooñu moom suñ eegee rek jeex na, yaram bi daf dee caaj.
Waaw, moo ma jaaxal de, waaye it's all love, you know. Yeah, it's all love.
Ok. Waaye tamit da ngay gis ne tamit comme ni ma la ko waxee, nga ñëw si bunta bi ñu laa disrespect. Ah, doo mun a dugg ak ñii. Wala xam nga sax nga éeg ñu nangu mic bi sa loxo di naan ne ok, artistes yi ñu ngi bëri fii nii. Boo xamee ne artistes yi dañ bëri, ñi nga xam te ne da nga leen invite. I think dañ war a try pour respect time. I think benn nit war na moo set an example si show yam bi. Su waxee artiste bi ne 9 nga war a perform ba maybe 10 past 9. Soo ñëwut, su passé doo ñëwaat, doo éeg on
stage. Waaye Bright Stars loolu la gars yi dee def. Yeah, Bright Stars, they give you time. If you don't come on time, that's it. And loolu dañ ko over war a jàppa bu lu dëgër. You know, suñ waxee Gambien yi ne show baa ngi start 9, ñu make sure ñu dem 9, parce que am na ñoo xam ne, you know, ñu ngi war a dem nelaw. Loolu moo tax doo dee gis shows on Sundays in the Gambia here. Shows yi Friday la dee nekk ak Saturday. Su fekkoon ne nit yi dañoo gaaw a dem show around 8, show bi jeex maybe 11 wala 12, nit yi nañ mën a dem Sunday sax ñu am event, you know, parce que soo xoolee worldwide di nga gis show boo xam ne Tuesday la, show boo xam ne Wednesday, Thursday. Waaye Gambia doo ko mën a def parce que ñu ngi expect show baa ngi start half past 2. Show bu start half past 2, kañ la moo jeex? 5. Soo àggee 5 kër, sangu, tëdda, suba jot na.
Jot na.
You know.
Ahankañ, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Naka nga fiile ne internet bi mu ngi impact on the music business?
Naa si kontaan trop. Yeah, but internet bi lu mu share sonal na ñu bëri, but dama feel ne advantage la tamit, you know, pour artiste mu active si social media. Parce que di nga am fans yoo xam ne ñooñu gis musuñ laa gis, waaye dina am fans yoo xam ne tamit duñ la mus a gis, you know. So the only chance they get to know yow what you're doing moo nekk say post on social media. Am na ñoo xam ne su posté just now dañoo gis. Man am na ñu ma dee text suma WhatsApp, dañ ma dee wax ne Yafa, please, soo ma reply sax, saveal suma number rek, may view sa status. You know, I get that a lot of times, you know, but it's all love, you know. Artiste bi tamit dina baax ñu gën a active on social media. Te suñ mënoon a joxe social media award sax dina ma neex tam, boo xam ne si artistes yi, you know, these public figures, yeah.
Anything is possible. You guys can maybe come together and
Yeah, because internet is very powerful right now. Let's use that as an advantage pour worldwide bi tamit ñu gis ñu. TikTok bi ñëpp xam ne ñu mu amee doole léegi, you know, yeah.
Ahankañ. Yafa, what's next for you? What should the Gambians expect from you fii ba after weeri koor bi, projects yi nga xamante ne you're working on them?
Ñëpp xam nañ ne maa ngi sign ak 220 Records, Denmark. Maa ngi sign ak gars yi in around November yooyu noonu. So it's a good thing, you know, it's my pleasure to be working with 220 Records because am na yu bëri gars yi ñu ngi ma ko génneel si bunta bi, you know, because métti na trop nga war a dem di invest si video, di lii, di lale. So shouts to 220 Records.
And maa ngi waroon a génne EP balaa Ramadan, EP of 10 songs, and also an album si end of the year, album of 10 songs. That is 20 songs pour nit yi fii nii. So loolu pour man la woon suma plans yi. So since léegi maa ngi si label. I'm not sure about the album, waaye I'm pretty sure ne EP bi is gonna drop this year. Inshallah, yeah.
Okay. Yafa, thank you so much for having us here. Ñu bàyyi la rek nga am one or two things.
Su nekkutoon Ramadan ñu teg ko fi yooyu.
Ah, gis nga. Ma ne ko gis nga, waaye dinaa ñëw nga toogal ma lan domodaa.
Waaw, domodaa naa la ko toogal.
Ok.
Soo amee biir bu daw bu ma blame de. Bul yàq suma der.
Su dawee ma riitee ko. Ma ne ko biir bi su dawee ma riitee ko rek. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, am one or two things to tell your fans and everyone watching you right now.
Okay, I just wanna thank Allah for making us witness this Ramadan. And Jallow Jerry, shout outs to you. Képp ku sant Jallow rek, I have this love for you because suma yaay, she's my girlfriend, she's my ex, parce que dañoo xuloo mu nekk suma ex. She's my everything, you know. So shouts to my mom, Sophie Jallow. Also Fancy, fàttewuma gaay, you know, because Fancy den am patience trop, amoon na time. Maa ngi defuma music for a whole year, waaye ñu bëri duñ xam loolu noonu because maa ngi doon release songs yoo xam ne maa ngi ko record doon yu yàgga. But because I've been going through a lot, you know, ñoo xam ne xam nañ ma dëgga dëgga dëgga, ñoo xam ne ñoo realize ne nekkuma woon active ma woon social media, so they reach out to me, I told them what's up. So I'm telling all my fans ne bu gaay worry, I am all good, mentally strong. So na gaay expect EP be coming out soon. Yeah, fans for life. Elboy AKA Ahoni. Moom moo ma nekk di yóbbu si gym bi tay.
Ankay, pour fitness bi, ah.
Pour fitness bi, xam
nga. Ko affaire, su ma amee am nga Ramadan daf dee yóbbu yaram yi nga
su ma amee six packs, Gambia am nañ problème.
Am nañ problème. Mbadu.
Damaa dem stage rek.
Ori gay, Mbadu dangay bugg di simi
damaa dem, déedéet, du ma simi sax, damaa dem rek ma teppi ndey shirt bi. Six packs yi feeñ.
Dina ma ne mbokk yi, Yafa rey na ma fi, ma ne ko rey na ma fi ak ree, ah. Waaye lii lañ leen amaloon tey si épisode yi Gist Hour bi. Yéen a ngi seetaan Eco TV International, di leen wax dig daje ba beneen yoon, inshallah. It's a bye for now. Thanks for watching.